Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, bàyyiwuñu kenn, di jël seeni nuyoo ci nam gën a rafete, nam gën a mate, nam gën a selle, teg ko ci loxol a Cheikh Ahmadul Badawi mi nga xam ne moo fi teewal a Cheikh Abdul Fattah, teewal fi a Cheikh Abdul Baraka, mu jàll leen ñu ko ci mboolem ñi fi teew ñëpp, di kilifa yu góor yi ak yu jigéen ñi, bàyyiwuñu kenn, di leen ziyaare, leen jox seen wàccuwaay bu baax, di sant suñu Borom tabaraka wa taala bu baax a baax ci fekke gi ñu fekke waat ren ak tal gi ñu ko tal. Ca loolu amul kenn ku la ko mën a defal ku dul sunu Borom tabaraka wa taala. Ren la fanweereelu at, 30 at ay at la, diggante bi ay nit judd nañ fi, faatu fi, ay nit daan ko fekke, fekkewuñ ko. Kon ñi nga xam ne fekke nañ ko ba ren, ñoo ngi yeesal suñu cant suñu Borom bu baax a baax. Ñaareel mooy am nañu ko daan fekke, daan ko tal ngir tal ko, ren nag taluñu ko. Loolu it xéewal la goo xam ne suñu Borom moo koy defal nit, muy xéewalu tal. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ndokkeel bu baax a Cheikh Mouhamadul Fadil ibnu a Cheikh Abdul Fatah ñi nga xam ne mooy jëwriñu daayira xidmatu Alxaaji Mouhamadul Fadil bi ànd ak moom ci liggéey bii, muy Sëriñ Baye Galas Mbàkke ak ay rakam, ay xaritam, ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. Ndokkeel gi li ko waral mooy 30 at, ni ma ko waxee léegi, du lu ndaw. Kooko génn ci suñuy at ñaare ca daara gi la ñuy fekk. Lii ña ngi ko sose woon ca bi ñu nekk daara gi. Bi ñu koy sos ci bi ñu nekk ci daara gi nag, ay ndaw yu doon def loo xam ne moo xew ci dëkk bi, mag ñi di ko def, ñuy toppandoo la woon, muy màgg ba agsi fii. Waaye Yàlla def na tawféex, mboolem ñi ngi ko daan àndal ci jamono jooja, ku ci amul ngànt, ñàkk nekk ci réew mi teewul fee teew, yaa ngi séq ak moom mbir mi na nga ko seen séqee ak moom. Ba ñuy def ci ca bu njëkk, ni ma waxee wuute na ak léegi. Léegi moom ku ko ci séq ak moom rek, melokaanam la ak jikkoom ju rafet jum séq ak yow. Am na noo xam ne bu ko doxale woon, ñëpp téye ci seen loxo génn ci. Waaye nag ñoo ngi ko ci ndokkeel kon ci jikko ju rafet jooju nga xam ne moom lay ànd ak ñun jamono gi nekk, di ko seereel mbooloo bi. Loolu mënut a ñàkk. Ni ko Sëriñ Saalix waxee nag, dugg ci waxtaan wi ca fas yéene ko gàttal incha Allah. Nga xam ne alhamdulilah, looloo taxoon sax ñu tànn thème bi ngir bëgg mu gàtt. Xëy na bu dee yenn thèmes yi mën ngaa am ñu lay wax nga naan ma àggale wala dara, waaye xekam yi moom, xekma boo daaneel rek mën nga caa yem, ndax buñ jëloon benn rek mu doy sëkk. Xikami Cheikh Mouhamadul Fadil, min xikami Cheikh Mouhamadul Fadil ci la ñuy waxtaane. Xikma nag wax lay doon joo xam ne ju gàtt lay doon, lamboo ay maanaa yu am njariñ ci rëy lool, ñu mën cee sharx ay téere, ñu mën cee sharx benn xikma, mën na si cee sharx ay safahaat, maanaam mën na si cee leeral ay paas yu baree baree bare. Loolu nag suñu Borom da ko ca defaloon tawfiq. Ay nit la ko Yàlla jagleel ñoo xam ne seeni wax day gàtt, fasu, fees dell ak maanaam, fees dell ak ay njariñ, nga mën koo jariñoo ci waxtu nekk. Cheikh Mouhamadou Fadil Yàlla defaloon ko ci mu amoon ci tawfiq lool. Ñu koy wax benn par benn, luñ ci mën a saax saax ko bu gàtt. Bokk na ci waxe Cheikh Mouhamadou Fadil radiyallahu anhu, Nee na woon saa boo nee taafeer weer, muy saa boo séenoo weer, na nga xam ne weeru lëm génn sa dund ca dootu dellusi ba mukk. Nee na saa boo séenoo aw weer ba gis ko, xamal ne weeru lëm génn sa dund yow goo xam ne dootu dellusi. Yëg-yëg boobu nga war a am, sa dund mi ngi wàññiku ca dootu dellusi mukk. Bokk na ci wax Cheikh Ahmadul Fadil radiyallahu anhu, leen xajoo naa leen, xajoo seeni bang-bang. Képp ku jaboote aw nit, ñaari jikko yooyu war nga ko bàyyi xel: xajoo njaboot gi bu baax, waaye xajoo bang-bang yi, matadi yi nga xam ne mi ngi feeñ sa diggante ak ñoom, nga di ko dékku, bañ leen a jaay doole, bañ leen a jaay daraja, bañ leen a won ne leen doo seen moroom, waaye xajoo leen ba noppi xajooy bang-bang. Olof day wax ne dee suma yaakaar yab ma, waaye Cheikh Ahmadul Fadil moom bañut loolu, ndax day fexe ba jariñ nit ki rek. Bokkoon na ci waxi Cheikh Ahmadul Fadil radiyallahu anhu, nee na boo yéenee ñëpp jàmm, ku am jàmm da nga am jàmm, ku amul jàmm yow da nga am jàmm. Nee na boo yéenee ñëpp jàmm, ku am jàmm da nga am jàmm, ku amul jàmm da nga am jàmm. Ndax suñu borom mi nga xam ne mooy assalaam di joxe waate kon jàmm bi moo lay defal jàmm. Lu la nit yéene yéene ab safaan, yow jàmm ngay am. Moo tax ñu naan la yéene néeg la, borom moo ci fanaan. Cheikhuna al Xadim daana wax ne liñ naan saan wuy dem di dellusi day xanaa xooxub déem doy na ca. Nee na kon day lu darul lu baax, waaye bu dee lu baax lu mu gën a rëy gën ca. Kon li nga yéene nit ñi ko bàyyi ci xel baax. Jàngaloon nañu moom Sëriñ Tuubaa ne nit ki boo ko yéenee, ñaari nit bu ñu yéenantee, ki yéene nit ki ab safaan, kee yéene ko aw yiw, bu guddi jotee ñaari yéene yi dañuy dage ci ku nekk jëm ci ka sa moroom kañ la yéene. Ñu dage ci mbedd mi ne kirtim di xeex, ku nekk bëgg a jëm ci sa moroom. Ñu di ko def nekk fa ba jant na la fenk, ku nekk ne naa dellu fu mu jóge woon ba suba. Nga xam ne yow mi yéene woon lu bon, lu bon laa jël si waat ci yow, yow mi yéene woon lu baax, lu baax laa jël si waat ci yow. Kon loolu nit ki war nekk war ko bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit ngëm yàllaam du mat lu dul ne li mu yéene boppam daf koo yéene moroomam. Bokk nañ Cheikh waxi Cheikh Ahmadul Fadil radiyallahu anhu daana wax ne ak ndawal de jërta xër, ndax saa boo ko gisee xamal ne bakkan rod na. Ak ndawal jërta xër, ndax saa boo ko gisee xamal ne bakkan rod na. Di lu mat a bàyyi xel mbokk yi, di lu mat a bàyyi xel. Bakkan boo xam ne bindoo ko, nga war cee bàyyi xel ne Yàlla terale la ko, war nga cee am nag ak doylu. Loolu dañ ci nett li lu ndaw loo xam ne Sëriñ Moodu Maamun Ñang xafidahu llahu taala wa raa wa atala baqaa moo ñu ko nettali woon ci ngan gum àndoon Sëriñ Abdul Ahad dem Ndakaaru gane ji Alaaji Njóga Kebe. Mu ne ci biir yoonu ngan gi ma jàng ci ñetti bind. Nee na bi ñu tollu Tëngéej, motaar yi dar ñu, mbooloo mi riir, ñu naan Sëriñ Abdul Ahad moo fi ñëw. Tëli bi fees dell ak mbooloo. Sëriñ Abdul Ahad daf maa tàpp ne ma: Moodu Maamun day sa wallahi xamal ne sama bis bii xàmmeewuma ko, ngu teg ma sama jaar ma jëm ca këru dëgg. Benn yéegi laa ci am. Nee na ñu ne ba àgg ca kër Alaaji Njóoy Kebe. Nee na ñu wër kër gi ba kër gi daj. Biñ ko wëree ba kër gi rek, nee na ñëpp di yéem kër gi. Sëriñ Abdul Ahad toog daal na ko: Njuga. Mu ne ko: Mbàkke. Mu ne ko: bu àdduna doon kër demaa la am nga kër, waaye àdduna doon kër. Muy ñaareelu bind. Nee na ñetteelu bind ba mooy teraanga yi dafa noppi. Ñu sàkku ci sëñ bi mu ñëw xool teraanga yi. Nee na ñu werele ko, maanaam ñu teg ko bool yi ci werandaay wi, mu bari lool. Bool bu ñu ubbi rek ñu lem cam xar. Nee na ñun ñii nit ñëpp rek suñu xel moom appétit lay am. Nee na Sëriñ Abdul Ahad moom ñu xool ronkoñ yi fastoo ci sikkim bi. Ndeke sori na lool. Mu ne sallahu ndege mbindeef a sañal moroomu mbindeefam lii. Xar moo xam ne bi ko suñu borom yi bind jàppale ko ci ab kawar, nga rendi ko, fulli ab deram, génn yére biiram teg nee, teg ko ci taal di ko wëlbatee ko wëlbati ba mu ñor xomm ci yégal ko sa yaram. Ku jaamuwut Yàlla suñu borom mi la bindoon, bu lay lakk du ko yaramam ndax sañ na. Kon loolu mooy bind bi nga xam ne jànge nañ ko ci. Bokk na ci wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu, nee na loo dégg ci nit, boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom, la nga dégg dalaa gënal. Li nga dégg ci nit, boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom, la nga dégg dalaa gënal. Loolu it lu mat a jàngat la.
Da ngay xam ci nit ay mbaax mbaax yu dul jeex, xam yoo xam ne yaa ko jëflanteeg moom, xam ko, nga nangu koo weccee benn safaan boo dégg ci moom. Da ngay dégg ku naan la: "Man de sawaay fi ma ko tegoon, waaye ndekete dégg naa def na nangam." Nga xam ne yow li nga dégg day mel ne moom nga gën a jàpp ca nga xamoon ci moom, bàyyi lépp ngir safaan bi. Moo tax mu ne li nga dégg ci nit, boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom, la nga dégg dalaa gënal. Boo ko nee wax Cheikh Mouhamadou Fadel radiyallahu anhu daana wax ne ak muñ suuf képp laa ci ñee, ak muñ suuf képp laa ci ñee. Suuf ñi nga xam ne ñu ngi ci kawam di def lu nekk ci kawam, mu ne dégg rek wan ni ñu defuñu dara. Nee na moom rek la ñee ci ak muñ. Nee na ak taalibe maam Cheikh Ibra Fall rek la ci ñee. Bokk na ci ay waxam radiyallahu anhu, nee na kër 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 moo koy yor, waaye toog yoru ko. Kooku nit dafa ñëwoon jàmbat ko këram. Sëriñ Fall na ko bindal kër, mu bind ko. Mu ne ko waat bindaatal kër, mu bind ko. Mu ne ko lii moo yor kër. Kër moom kër kër moo koy yor, waaye tooge loxoy neen yoru ko. Loolu it képp ku mën a ku nekk war na ci bàyyi xel bu baax a baax. Na ko Sëriñ Tuubaa waxoon ci nax ji rek, noflaay loxoy neen moom nit ku bëgg dara ku nekk doo ko def, ndax du indi dara. Cheikh Amadou Fall bokk na ci ay xekamam radiyallahu anhu, nee na ab ànd ñaar moo koy yàq: tege lu mëneeful ak gànt lu mëneef. Tege lu mëneeful ak gànt lu mëneef, nee na ñaar yooyu ñu yàq ab ànd. Am sa xarit teg ko lu mënul, loo xam ne mënu koo jëfee, ba noppi nga ko ci nattu ci boo ko defee sama diggante yow rafet, boo ko defut nag da nga maa yéenewut. Nee loolu da yàq ab ànd. Nee na waaye nit teg la loo xam ne leer na ne mën nga ko lool, ba noppi nag nga gànt ko cam xam ne moom du sa tële ko, waaye sa ñàkk koo defal la tax. Nee na moom it nag day yàq ab ànd. Bokk na ci waxe Cheikh Amadou Fall radiyallahu anhu, daana wax ne jigéen mënut a taxaw jub xocc, faaw mu wéeru ci nit. Kon yow mi borom këram, nangul mu wéeru ci yow. Jigéen mënut a taxaw jub xocc. Booba ku ñu xam, bàyyi diw mu ñu xam, moo ñëwoon jàmbat ko soxnaam ca la ko metti ci moom. Cheikh Amadou Fadel ne ko jëlal gob bi taxawal ko ca bul ko wéer fenn. Waxul ñu samp ëllëer bi, bopp gob bi. Mu ne ko taxawal ko, bu taxee bopp gob bi rek mu daanoo genn wet, bu taxawalee bopp bi rek mu daanoo genn wet. Ba ci daal Sëñ Fall ne ko wéer ko ci permis, mu wéer ko ci permis. Mu ne ko am Mbàkke, xaw naa fee sonn. Mu ne ko waaw, dama lay jàngal adduna, dama lay xamal ne jigéen ñi, jigéen mënut a taxaw jub xocc, faaw mu wéeru, kon nangul mu wéeru ci yow. Moom moomu dem ba ci yàgg mu ñëw ne ko Mbàkke de soxna sama doon wax léegi-léeg daal mënatuma ko muy wàcc naa ko mu dem. Ci ñaanu ko baat mu wàcc ko mu dem. Sëñ Fall na ko ne tell déglu wuyu ko ba mu wax ko ñaareel ba ñetteel bi, Sëñ Fall na ko diw, dégg naa li nga wax, ca lu ñu am nga bàyyee leen ko ca yéene leen ko. Bokk na ci wax Cheikh Fall radiyallahu anhu wax ne adduna jépp benn fan la muy tey, démb wees na, loo ci def doon jàll na, suba xamoo dana fekk wala déet, kon góorgóorlu ci tey, fexeel ba sa tey jag. Ne nit ku nekk nag góorgóorlu ci ab bisam mu jag. Bokk na ci waxi Cheikh Amadou Fadal radiyallahu daan wax ne boo bëggee mucc ci gémmiñu nit ñi, gémmiñ damaa jàpp, mu ne boo bëggee mucc ci gémmiñu nit ñi, da ngay def gémmiñ gu nga def ca la nga man, nga def ca dara. Boo ko defee day duñ la gémmiñu, waaye dañ lay ñaanal rek. Ca booba nit ñëwoon ne ko man ne Mbàkke gémmiñu nit ñi dañ maa jàpp, mu ne ko dañ ci defu dara rek. Boo def gémmiñ gu nga def ci dara day dañ lay ñaanal waaye duñ la gémmiñ. Bokk na waxi Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu daan wax ne kilifa bu toogee ci barab, ay nit di ko siyaare, ca ku ñëw ngëb dara teg ko ci loxoom, bu nit agsee nuyoo la loxoy neen, buy dem war ngaa ngëb dara teg ko ci loxoom, ndax xam ne amul lu joxe. Nee na booy def toog ci barab kilifa, ku ñëw ngëb dara teg ko sa loxo, am ko agsi ne joxe nuyoo la loxoy neen, nee na buy dem war ngaa ngëb dara teg ko ci loxoom, ndax amul lu bayu dara fenn. Bokk na ci waxi Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu, nee na nit mën naa suufeel boppam, waaye bu mu nangu ko ci jàppale. Nee na nag mën ngaa suufeel sa bopp, mën ngaa modeste fii suufeel sa bopp, waaye bul nangu ku la ci jàppale. Ku la ci jàppale mooy ku la bëgg a toroxal lànkal. Mën ngaa wàcc, mën ngaa suufee, mën ngaa taalibe, mën ngaa lu nekk, waaye ku la bëgg a toroxal nag, sa insaaniya nag, karaama insaaniya gi nag, na nga ko garder nag ak ku mën a doon jàmmarloo jàkkaarloo moom. Nee nit ko kon mën naa suufeel boppam, waaye bu mu nangu ko jàppale. Waxoon na ne bokk na ci waxam radiyallahu anhu, nee na Ni ganaaru jaboot di yërëme ay cuujam yi muy wuuf, yërmaane ju ko raw laa ëmbal mbindeef yépp. Ni ganaaru jaboot nee na ni muy yërëme mi cuujam yi muy uuf, nee na yërmaane ju ko raw laa ëmbal mbindeef yépp. Ca booba ci bisub iid la ko waxoon. Sama waju neen dañoo julli ba noppi mu taxaw fii ci bisub iid bi wax ko ne dama leen bëgg a xamal ni ma demee mbindeef yépp mi ngi mel ne ginaaru jaboot bu uuf ay cuujam, benn cuuj feddi ca dem fële di for, ab caali seen ko bëgg koo këf. Nee na buy wala ci cuuj ba, xër gi muy am ci cuuj ba mucc, xër gu ko am gu ko raw laa am, yërmaane ju ko raw laa am ci mbindeef yépp. Boo ko di xam radiyallahu anhu nee na na ngeen xam ne murid du alali baadoo la, tànneef fi tànneef ngeen. Kum doon ci yéen taalibe yi, dëkk ba mu jógee ñëw fekk ci sëriñ bi moo gën ca tund wa mu dëkk. Kër ga mu jógee ñëw fekk sëriñ bi moo gën ca dëkk ba mu dëkk. Néeg ba mu jógee fekk sëriñ bi moo gën ca kër ga mu dëkk. Moom moo fa jógee fekk sëriñ bi moo gën ca néeg ba mu dëkk. Kon tànneef fi tànneef ngeen. Waaye nag maa ngi leen xamal ne ku ñu tànn day def lu ñu tànn, ku ñu tànn day def lu ñu tànn. Bokk na ci ay wax radiyallahu nee woon na yéen waa Tuubaa ay seetu ngeen. Ab seet nag day moytu ab gàkk, ndax bu gàkkee lii seetu ci moom gàkk ba lay gis faaw mu feeñ ci moom. Boobu sama wajur nee na dañoo tax bisub iid la, bisub koor, asafra, bisub koor la, dañuy wax fas kumte. Nee na ñu julli gee ba noppi, Sëriñ Fallu jël rajo bi ne yéen waa dëkk bi na ngeen xam ne ay seetu ngeen. Nit dana jóge ci réew taax yor fa ak xar géppeñam muy pantalon, tubéy pantalon, jëm si Touba, ne ginnaaw Touba la jëm si, day doglu suñ ndima yii, suñ tubéy yii sol ko. Nee na bu ñëwee ci Touba nag di dox ba ci yàgg mu gis ku sol xar géppañ gam fa bàyyi woon, danaan xanaa kee gan la ne man, ñu ne ko déedéet, fi la dëkk de. Mu ne kon de bu ëllëgee bu ma demee indaale saa tubéy yaa ko yóbbe gàkk bee tax. Nee na am koo xam ne dafa am mbaxana mi dem mi am mbaar mi ci kanam bi, bàyyi ko fa, wut suñ laafa yi sol ko, ak si dox ba càgg mu gis ku sol mbaxana mu mel ne man fa bàyyi woon, mu ne xanaa kee day gan ni man, ñu ne ko déedéet. Mu ne kon de bu ëllëgee bu may ñëw indaale saa mbaxana. Mu ne kon da ngeen xam ne ak ab gàkk, ab seetu day moytu ab gàkk. Nañ bàyyi xel ne amoon nay jamono fii ci Touba bu jant yi bëgg a soo ginnaaw takkusaani suuf, buñ masaan gis nee nañ ku sol tubayi tubaab ci dëkk bi, daanañ yëgle ne na ngeen defaru ndax saay-saay yi ci dëkk bi. Kon booba tubéy tubaab raaroon na. Bokk nañu wax Cheikh Amadou Fall radiyallahu anhu nee na booy jariñ ñi ci àdduna dañ lay ñaanal wërsëg wi yokk. Kon boo bëggee wërsëg del jariñ ñi nga nekkal. Nee na boo bëggee gudd fan del ñaanal ñi la jiitu, ñu lay ñaanal nga yàgg fi yàgg leen yónnee ñaan. Kon boo bëggee wërsëg del jariñ ñi nga nekkal, boo bëggee gudd fan del ñaanal ñi la jiitu. Boo ko dañuy wax Cheikh Amadou Fall radiyallahu nee na mbub moo xool jëkkul ci sab der bul ko solal sa mbokkum jullit. Nee na mbub moo xool jëkkul ci sab der bul ko xool sa mbokkum jullit, bul ko solal sa mbokkum jullit. Na nga jàppee ne sa mbokkum jullit moom mooy yow, mooy moom. Rawatina nag sa mbokk, rawatina sa mbokk. Damay faral di wax ne nit wurta am doyadi gu toll ni ki ñuy ñemee jëw mbokkam ci wetam mu toog ci jataayam. Loolu war a am. Kuy jëw sa mbokk bu la séenee daa war a noppi, yow mi mbokkam. Waaye léegi li xew mooy dañuy naan sa atta, dañuy añ sab añ, di naan sa ataaya wala ñuy naan sa café, di la neexalee yàq sa daru mbokk. Dañ la koy neexale, maanaam dañuy xam ne yow mii waxuma la naqare la, waaye dañ cee bég. Loolu nag lu doy waar la mbokk, càgg nañ. Bokk nañu wax Sëriñ Fallilu radiyallahu anhu nee na sëriñ bu mag bi day kenn bañu ko, ku ko réer rek moo am, waaye sëriñ bi ku ko xam bëgg ko. Nee na sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu kenn bañu ko, ku ko réer rek moo am, waaye nee na ku ko xam bëgg ko. Te loolu moom ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Tuubaa koo gis radiyallahu anhu muy wax ci moom leneen rek da koo réere, da koo xamul, da koo xamul. Gàtt umpale na ko lool.
Ndax bépp nattuwaayu mbaax bu ñuy tàggee nit, sëriñ bi raw ñëpp radiyallahu anhu. Te loolu moom keroog bu bis pénc baa lay feeñ, du suñuy wax ay waxama. Sëriñ Tuubaa moo toog bis bu yàgg, sëñ ma bañ ko jabal ne mu ne mbaa li ñuy wax yëg sa bopp, yaakaaru leen ne mucc naa ci. Ñu ne ko ah Mbàkke, loolu kay yaakaar ne moom dalul la. Mun ah kay, saa bu mu tuddee tudd nit ci tëkkale, bu ma sañoon bis penc di tey tey, te loolu yëg sa bopp la, te loolu yëg sa bopp la radiyallahu anhu. Bokk nañu wax Sëriñ Fallu radiyallahu anhu nee na jigéen ku ko munta muñ da nga koy muñal, jigéen boo ko munta muñ da nga koy muñal. Bokk nañu wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na nit waaw dane woon daa am ku ñëwoon ci moom wéré di woon, sëñ Fallu ne ko na nga def mbaa yaa ngi tane? Mu ne ko man ne Mbàkke maa ngi fi las-las rek. Mu ne ko déet, las-las laseet leen ñot ñoti ndax nga ne ñokket. Waaw, las-las moom laseet rek leen ñot ñoti ndax nga ne ñokket. Bokk na ci ay xikmaam radiyallahu anhu, kum doon sek nettoyé loo ak fital, mu koy nettoyé ba ci yàgg bunt bi wuti sëñ Fallu, sëñ Fallu jëmale ko ne waay, mu ne ko Mbàkke, mu ree ne ko Mbàkke dara néew ci, kon nga jëmale ko fu dara néewut waay, kon nga jëmale ko fu dara néewut. Waaw, ak fital moom daraa ngi ceeg dara néew ci yëpp, nu jëm fu dara néewut. Bokk na ci wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na nit boo bëggee seen diggante neex da nga koy jàpp bu wér, nit kenn du ko cof ndax nit xajul core baaraam, koo cof mu war. Ne nit boo bëggee seen diggante neex da nga koy jàpp bu wér, waaye nit kenn du ko cof ndax nit xajul coti baaraam, nee na koo cof mu wadd, koo cof mu wadd. Bari waa na wallaay koo xam ne yaa ngi naan gisatuma ko lu tax ak ca fekk ne jëflante boo jëflante ak moom mu xam ne yow da nga koo cof, da nga koo tuddal wala da nga ko doy dal ak loo ko mën a amal ci njëriñ mën na laa muñ day gor, loo ko mën a amal ci njëriñ, ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ ne njëriñ sañ lay jëriñ kat tax nañu mën laa minimiser, mën laa doy dal, mën laa tuutal ca déedéet nag. Bokk nañu wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na wolof njaay da nee na Sàmba mënul kanamam man gannaawam, waaye maa ngi leen xamal ne yéen ñii de seenum Sàmba bokku ci, seenum Sàmba moom man na kanamam man na gannaawam radiyallahu anhu. Bokk na ci Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na doomi diw rakkal rek la, fexeel ba doon diw ku la laal niin koo laal mu niin. Nee na man maay doomi diw, mu ne doomi diw rakkal rek la, fexeel ba doon diw ci boppam ku la laal niin koo laal mu niin. Bokk na wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na tuur samay ronxoñ day ci bëgg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu farata laa ko def. Farata waxut farata la de, waaye farata laa ko def. Moom tuur ay ronxoñam ngir bëgg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na moom farata la ko def. Bokk na wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na ku ci am ab taalibe, sëriñ bu ci am ab taalibe loo koy defal bay boo lii moom ci làmmiñu Cheikh Abdoul Fattah mi Cheikh mi suñu jëwriñ nga xam ne maay seen jëwriñ la ñuy wax ci suñu sëriñ ci lañ ko nangoo. Nee na sëriñ Fallu la ko wax ne ko ku ci am ab taalibe ci yéen day bay boo lu mu koy defal mu defal ko ko fii ci àdduna lu mu koy jariñ, ndax fee moom borom loxo su tuut sa dong lañ fa yaakaar mo Cheikhul Khadim, lu waaye defal ci taalibe bi ma defal ko fii radiyallahu anhu. Bokk na ci wax Cheikh Fadal radiyallahu anhu nee na sama bët yii, sama bët yii moo munta gis ku ñuy mbugal, sama bët yii moo munta gis ku ñuy mbugal. Ca booba Madina booba la nekk, am ku jël yëfi jàmbur ñu koy fitnaal ba mu romb fa. Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu ne bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, waaye ñu ne ko Mbàkke moom daa jël daa luubal yëfi jàmbur, waaye man sama bët yii moo munta gis ku ñuy mbugal radiyallahu anhu. Bokk na ci ay waxam radiyallahu anhu ñu ne ko man kaana lillahi kaana laahu kaana allahu lahu, mu ne man kaana li ku mu doon kaana lahu kookee, koo nekkal rek mu nekkal la. Koo gis mu naan xam ma diw xam ma nu ma koy def nam ko defa tax.
Ci jeexal, Cheikh Amadou Fadal bokk na ci ay xikama, mais nag boo dee def koo gis ne du waaja, waaja dana la romb di wéy ca doo ko xam ne. Boo dee def koo gis ne du waaja, toog di xaar waaja, nee na waaja dana la romb bu yàgg ca doo ko xam ne. Bokk na ci am ndénkaaneem radiyallahu anhu, benn muy Baye Afe Mbay wala Baye Moustapha Mbay. Ci Baye Afe laa ko gën a lënkal. Sama waajur nee na dañoo toog bis Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu, Baye Afe nuyu ko, boobu Baye Sëriñ Ñang guy gi moo ko doon jàngal oto, bàyyi nijaay as ne mu ne ko ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko toogal ma jàngal la li ngay bëgg a jàng, ni ngay jëflanteeg ña ngay gis. Loolu ngay jàng de néewaana fu mu jógee ànd moom dong oto, néewaana lu mu wéete. Ma bëgg nag boo bëggee mucc, koo gis na nga ko may ay teggin, ndax boo ko defee day kenn du man ci yow dara. Ne ko waaye boo amul ay teggin day da nga def nit dara du man ci yow dara, waaye da nga def nit dara la muy def ci yow kenn du ca man dara. Boo amul ay teggin da nga def nit dara du man ci yow dara. Nee na waaye da nga def nit dara la muy def ci yow nag kenn du ca man dara. Bokkoon na ci aw waxinam, nee na wolof njaay nee na, wolof nee na mbooloo mooy doole. Suñ fal ne déedéet, mbooloo mu boole seen doole mooy doole, mbooloo mu boole seen doole, waaye mbooloo mu tàqali ko nee na du doole. Bokkoon na ci ay waxam radiyallahu anhu, nee na bu wërsëg day bu dee ñëw def yu réet mën naa gaaw a jeex, waaye bu def toq-toq day mën naa taa ca kenn du ko yëg. Dal ne xanaa gis leen ab rubina buy toq toq wi ndaw, ñu bari mën nañ koy romb bañ koo faale, waaye bu naan yëreet rek ñu naan ub leen rubina ba rubina ba rubina. Nee na moo tax wërsëg bu naan yuréet rek mën naa gàtt fan. Nee na waaye bu def toq toq moom mën naa tooy ba ñëpp jariñu ci ca coow la du bari. Xam naa nañ yemale foofu kon, ndax xekkami Cheikh Amadou Fadil radiyallahu anhu fees na lool ca bari woon lool wax dëgg yàlla. Benn la ñuy jeexale rek mooy fonk gi mu luy màndargaal fonk gu mu fonkoon Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi doonoon léppam. Sama waju neen dañoo toog waxtu ginnaaw takkusaan, loolu moom Baye Moustapha Mbaye la woon. Baye Moustapha Mbaye yor ak naawalam di for xobi ngi gis gi ak new gi nekk ci kër gi di ko dagale ci naawal gi ba ëmb ko ci naawal gi, dal di romb wuti sa wuti buntu kër sëñ Fallu bi. Sëñ Fallu ko foo jëm waaye? Moo ko Mbàkke dama koy wàcc. Mu ne ko wuti kii, kooku lu ñuy wàcc du ko wuti dëppal. Nga xam ne gisul buntu kër bi waaye Sëriñ Tuubaa bi mu dëgmal la gis moom. Mu ne ko lu ñuy wàcc du wuti kooku. Bokk na ci li màndargaal loolu it bis boo xam ne nee na dañoo to dañ ne daa am ku ne attaaye démb jëre moo dàq joj tey ji. Sëñ Fallu waaw moo war a dàq, waaye ndax attaaye démb ji moo gën a jege borom baraag bi, moo war a dàq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo, yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.